Gars yi, ñu dem. Ku wax Youssou wax Alima, ku wax Youssou wax Alima, parce que yéen ñaar yéen a bokk li nga xam ne moo nekk Sen TV. Wax dëgg fa neex Yàlla, waaye rawatina gis nañ événement bi ni ci sonnee, saa su nekk yaa ngi ciy dem, dugg nga fu nekk. Mais laataa loolu nag, dama lay bàyyi nga nuyu internet yi, ndax nag fi mu ne nii ay différentes plateformes ñoo fi nekk pour ñëw soutenir suñu sœur Alima.
Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla, di nuyu Sénégal gépp ak fu Sénégal mën a ne ci àdduna. Tubaarkàlla, di nuyu la presse, kontaan ci seen taxawaay, ndax lu dagg lu ne moroom wa rek lay fekki, te nag gën a jege gën a yey. Te Alima, Yàlla dogal na ni elle fait partie de la presse, te ba mu ñëwee léegi yàqu ci dara. Njoon ba mu tàmbaleeg léegi mosu fee wax tojub tojub pénc. Di nit koo xamante ni dama koy faral di wax ne li mu am yëpp wala li ëpp ci jotam, sénégalais yi la ko jox, ndax xëy suba teel di bégal sénégalais yi ci rajo bi, bu ngoonee nga dem ci télé bi, te li ngay def lépp bégal sénégalais yi ak fexe fa ñu ne ci seen kër yi, ci bureau yi, ci oto yi, ñuy bég. Loolu kenn amul fayam. Ndokk Yàlla nag, yéen bi ngeen ko xamee ba ñëw def nii ngeen def ci bisam bii nga xamante ni ku yokkul da nga wàññi. Mu créé Séeréer bi Events, tubaarkàlla, ne du ma des rek ci ñu may engagé, may ñëw di animer ak di présenter, mais damay sos benn structure d'événementiel, man it am sama bésu bopp ci at bi. Donc loolu dañ ko ciy féliciter d'abord, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm sénégalais yi, di leen wax ne ñëpp war a ñëw jàpp ci yëfi Alima, ndax Alima la mu am yëpp jox na ko sénégalais yi. Donc man mi nga xamante ne nag Yàlla def ñu boole, te Yàlla def na laata ñuy séq liggéey sax mu doon ku ma sopp, ndax yaram, ndax tegginam, ndax mën a yëkkati nit gi ci moom. Alima bokkul ci ndaanaan yi daw ndaanaan ak di nëbbutu ndaanaan. Moom bu gisee ndaanaan da koy yëkkati, da koy cëral. Gis ngeen buñ toogee ci mbaboor mi ni may cërale, te li ñuy def mu dàq ma ko fuuf. Donc kooku bu xewle, pour lui rendre la monnaie, lu ma def xeeb ko. Waaw, loolu moo tax ma nekk ci bopp ba léegi di ko jàppale. Ba pare mu doon xale boo xamante ni fu mu jëm na ma ñëwal ñu dem, fu muy dem ànd ak man, fu muy dem woo ma. Kon nag li ma war mooy dox ci ba samay daal dagg. Waaw.
Macha Allah, première édition, c'est pas facile nga boole ñaari ponkal ci mel ni Titi, Keba Seck, ñu bokk ci musique Sénégal. Muy firnde rek ne Alima jàmbaar la. Est-ce que liggéey bi yomboon na li ngeen def nii?
Non, c'était pas évident, yombul, parce que artistes yi dajale leen déjà yombul. Moo tax artistes yi ñu war a xoolaat seen bopp la ñu, ndax bu fekkee ne sénégalais yi ñu ngi jug pour promouvoir la musique sénégalaise, ñu ngi jug pour jàppale leen, ñu ngi jug pour engager leen, nañu oyofal, nañu yombal yëf yi. D'abord seen ànd, d'abord seeni daje, fexe ba ñu mën a dajale juróomi artiste ñu ñëw bokk benn bis tëgg ko. Loolu dafa war a rafet. Ñu ak ñuy taxaw ci communication événement yi, ndax nag événement dafa metti. Ngay gis engagé artiste, jox ko avance, fay ko, di def événement, mu toog rek di la seetaan mel ni ku dugg cinéma. Loolu rafetul. Nañuy porter communication bi, di ko def, di jàppale ñi nga xamante ni ñooy producteurs yi, parce que producteur amatul, c'est les artistes ñooy pro. Bu demee ba man may tëgg, Alima di tëgg, ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne réew mi tàkk na. Ñun nag bu ñu demee ba gisuñu dara, dañuy delluwaat ci suñu ruq toog. Kon ñoom nañu ñëw jàpp ci te xam ne liggéey la boo xam ne ñun ñëpp ñoo war a ànd promouvoir ko pour que la musique sénégalaise jëm kanam.
Est-ce que nekkul ne artistes yi ñoo war a xoolaat seen doxalin?
Waaw, xam nga am mooy li may wax, moom laa ubbee, dama ne artistes yi nañu fexe yombal yëf yi, nañu fexe ñoom jegeyante, nañu fexe di ñemente. Ku ci ne ñeme sa morom, ba buñ ne bis sàngam bëgg nañu dajale juróomi artiste, mais ñu daje defar mu rafet. C'est le Sénégal qui gagne, la musique sénégalaise.
Choisir nga xam ne moo Titi ak ki nga xam ne moo di Keba Seck.
Waaw, mais c'est parce que relation la. Keba ku ne xam ne dafa xew, Titi ku ne xam ne xaritu Alima la. Te gannaaw bis yi moom du jeex, dañuy fexe at bu jot rek nga mosal kenn. Waaw, yeneen artistes yi yëpp mun nañ dem ba ku ne keneen di ko tëgg. Donc dañuy fexe at bu jot rek ak disponibilité artiste bi tamit ñu fexe présenter Sénégalais yi kenn. Donc choix bi loolu rek la.
Youssou, du ñu tàggatoo ak yow te duñu la laaj, parce que da nga bokk ci musique Sénégal. Waaye tamit ñëpp ràññee la ci Faramareen. Wax dëgg fa neex Yàlla, amoo xaar ma Yàlla ak kenn. Benn moo bu ngi toj jamono ji fi ñu toll, ndax Wally moo invité rakam, doomam di njàpp. Ginnaaw loolee bi muy waaj a tàggatoo ak moom, mu ne ko yaag sa patron maa seen père. Coow lu bëri si di génn ne moom benn baay la am muy Omar Diop, ndax yow yéen ba ngi leen gisee Sorano daf leen teraloon, woy leen. Donc moom benn baay la am, te kuy bàyyi ak moom Omar Diop moo war a bàyyi ak moom. Affaire bi def polémique, ñu ne Wally Seck amul respect ci Sidi.
Waaw, mais non, en fait waxin la rek. Sidi wax na ko ci biir waxam, nee na waxin la. Maay sa baay moom, ku ko nangu ñu baayoo la, ku ko nanguwul tamit am na droit bañ ko nangu. Ah, Sidi, ku xam Wally xam ne du sous-estimer nit, du manque de respect nit. Waxin la rek, tu vois, waxin la rek. Le mot baay, njàpp moo ko génne. Waaw, Wally yam ci concept baay bi, utiliser loolu rek wax ko. Waaye Wally du manque de respect Sidi Diop benn yoon. Ku ne xam ne ni fàtte xaju fi. Bu Sidi bi ay xameem néewee, Wally bokkoon na ci ñu ko wone. Tu vois, donc nit mu ne la wone tey, suba mu lay tuutal. Ah, Sidi ak Wally ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sidi Diop ne ci waaram di waar, wax fa dëgg Yàlla. Dama koy wax, kenn mënatu ko far ci la musique sénégalaise. Ah, muy xale bu ñu am ci moom cër, parce que nag jàmbaar la te mi ngi góorgóorlu. Mais bu mu fàtte ne Wally magam la, tu vois, Wally ku am respect la. Ah, waxeewul foofu fi Sidi tonto, Wally waxeewu fa, tu vois. Mais polémique bi moom du ñàkk, ndax site yi foog ñu liggéey, tu vois. Gaa waa showbiz moom ci liggéeyuñu, dañuy wax rek. Artistes yi liggéeyuñu, ay wax du liggéey. Waaw, yéenay liggéey. Waaw, seeni wax ñi moom mooy defar seeni affaire yéen.
Mais ñoom tamit seen i sànni track mooy defar seen i affaire.
Non, defarul benn affaire lañ ci gagné.
Mais ñoom ñu ngi coow li ñu ngi
Gagné, mais coow li gagné wuñ ci dara, artistes yi gagné wuñ ci dara.
Est-ce que nekkul ñoom ñooy créer coow li? Parce que le fait que ki nga xam ne moo di njàpp dem ci seenam, est-ce que nekkul dafa sous-estimé waa Subatel tamit?
Ah déedéet, bàyyi leen li ngeen di wax nag yéen tamit nag. Man jóge naa fii dem soirée Sidi Diop barka démb. Non, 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 artiste la, il avait envie de voir Wally Seck sur scène, mu dem seetaani Wally. Man dem naa seetaani Sidi Diop, yéeg ci scène bi, tu vois. Et li tax mu war a doon problème?
Waru koon nga dem.
Waaye réew mi ñëppay ñaan, ku ñaanul ci mim réew, ñëppay ñaan. Sénégal gii ñaan gi ñun géwél yi sax léegi ji ñoo ñaanatul nag, ndax ñaan gi nangu nañ ko ci ñun. Fii ñëppay ñaan. Waaw, ñaan yi ci kaw ak yi ci suuf rek fi am, waaye ñëppay ñaan.
Ok.
Waaw.
Macha Allah. Mais Youssou, dinaa la laajaat nag beneen question, parce que nit ñaa ngi koy waxtaanee rek, c'est juste ma laaj la ko tamit, ndax ci staff bi nga bokk te yow da ngaa jafee gis. Ñu ne njàpp jot na oto ci Wally. Loolu est-ce que du indiwaat coow, te est-ce que tamit dañuy dëggal loolu? Parce que coow li bëri na, nit ñaa ngi koy waxtaanee.
Waaw, mais loolu ban coow lay indi? Même bu fekkee am na, bu fekkee am na, njàpp ñaan na Wally oto, tu vois. Wally bu amee yéene may ko oto, xanaa Wally njàpp li fi mujj may oto, bu fekkee may gi am na sax.
Waaw, voilà, parce que dama dégg.
Wally yàgg naa maye oto di. Ngeen koy gis te musta indi coow. Li tax bu njàpp bi war a indi coow? Mais ci li ma yëg, Wally mayul njàpp oto. Loolu moom gars yi dañuy wax rek. Non, non, Wally moom balaa fee mayeti oto, balaa Wally di fi mayeti oto ci mim réew, laa ilaaha illallaah.
Mu jox la Wally.
Loolu foog ñu def ci enquête ak taxaw seetlu. Waaw, maye oto moom Wally ñemeetu ko ci mim réew. Déedéet, déedéet, déedéet. Non, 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 loolu moom Wally ñemeetu ko.
Bañ oto bi daa
Parce que wax ji dafa bëri. Gars yi léeg-léeg dañuy wax wax yoo xamante ni rafetul. Ah, léeg-léeg nit ñi dégg nit génn rek critiquer Wally wala mu attaqué ko gratuitement ci loo xamante ni du force. Ah, Wally amul bor bu muy fay kenn, lebu fi kenn, tu vois. Léeg-léeg nit génn nag parce que am na ku génn. Ah, man Youssou Dieng ma génn wax ci Wally, li ma ci jig jigul ñu bëri.
C'est vrai, waay.
Waaw, parce que man maak Wally lu ñu séq la. Man séq naak Wally, ma gis lu jëmul kër, ma wax ko ak Francis. Bu ko dégloo dina xam kii di wax ko war a wax la. Waaye ku ma dégg may wax ba nga attaqué ko, di nga xam ne Wally Li ma ci jig jigu ci ñëpp.
Li la jig jigul ñeneen. Ci Racine.
Parce que man li ma am ci Wally mooy cër, mooy considération, mooy respect. Nit nag du la doyloo, wax la ko ba àdduna yëg ko, wax la ko ba ñëpp dégg ko, wax ak moom jot ngay boori lex. Waaw, loolu Yàlla bu ma ko Yàlla nattoo. Moo tax li ma ci jig jigu ci ñeneen ñi. Man sama wax alerte la, man sama wax lii warul am la. Waaye nag dagg làng gi di wax lu la neex wala ngay attaqué Wally te waroo ko def, bu boobaa moom sax da koy faj. Waaw, parce que xale la bu am fulla, am na respect, am na cër, am na sutura, waaye ñàkkul fayda, tu vois. Te nag Te nag mais dara du fi force quoi. Waaw, dara du fi force quoi, waaw.
Est-ce que maanaam loolu, est-ce que loolu maanaam wax ji nga wax nii léegi ne maanaam man bokk naa ci nga xam ne nii peut-être di conseil waa Seck, waa Seck dégg la, indiwul benn jalousie maanaam seen biir? Parce que dañu jàpp ne la plupart fu mu toll nii coow li muy bari bari yéen la seen biir waa Raam Daan, parce que nee nañ dafa am ay clan, dem na sa ba ay clan yi nga xam ne dañuy xeex ci Baye Zale, tudd na ci ay Amady Badiane, tudd na ci ñeneen ak ñeneen. Donc c'est quoi le problème vraiment?
Waaw, jalousie moom c'est humain. Non, dafa non, déglu ma, dama ne jalousie lu normal la, parce que Yàlla moo binde doomu aadama jalousie. Tu vois, fiir aayul waaye bu ca yàgg, soxor sax aayul waaye bu mu yàgg, ndax nit ku ne léeg-léeg nga am ki ñaan gu la dikkal. Léegi nag ci yow lay des nag ci sëb nite mu sax des ci yow wala nga dindi ko ci sa bopp. Donc lu humain la. Mais Faramareen concurrence boobu amu fa. Bu fekkee ne am na tamit, du lu ñu fësal. Amady Badiane nit la ku am cër ci Faramareen, nit la ku am cër ci Raam Daan. Bu doon immeuble la li Papa Thione di wax, ay birigu Amady dina ci bëri lool. Ku xam Amady xam ne nit ku dëggu la. Amady du jëw. Amady lu mu war a wax nit day jàkkaarloo yow en face wax la ko ak koo mën a doon. Amady du def lu ñaaw, du ko wax, du ko wax. Waaye man maa ko koy waxal ndax lu ma xam la ci moom. Bu amee lu ma war a wax man daf may jàkkaarloog man wax ma ko, parce que nit la ko véridique, noonu la ko Yàlla bindee. Yéen a Waali lool. Dégg nga way yu am maanaa yi ko Waali di way, way yooyu Amady tubaarkàlla moo ko fa liggéey.
Suy wax naa ne dafa am ñoo xam ne dañuy xeex kii di Zal Baye Zal nag.
Waaw, non, Baye Zal bu ñu ko doon xeex du fi toog. Pour muy leer, Baye Zal bu ñu ko doon xeex, ñëw Baye Zal ci Faramareen dérangé wul kenn. Man Baye Zal sama rakk la, damay tëdd sama kër woo ko: "Baye Zal." Mi ne ma naa ma ne ko demal doxal ma lii ak lii ak lii ak lii, parce que bëri na lu Baye Zal di def, man maa ko doon def te mënatuma ko. Waaw, man nag mën naa, mënatuma lii te ne kenn du ko def. Waaw, loolu fu mu am, defuma keneen du def, loolu amul fenn, gàtt xel la. Baye Zal di xale bu am yar, bu bëgg li muy def te di ko def. Waali sant ko ko mu koy def. Donc ñun amuñu sañ-sañ Waali désigner kenn di ko liggéeyloo ñu koy bañ. Loolu wax ju yàqu la. Donc ñi nga xamante ni nag yéen la presse da ngeen di bëgg wax wala bëgg wax loo nit ñi. Léegi bu ngeen bëggee wax loo nit ñi, amu leen Youssou Dieng, amu leen Amady, amu leen Baye Zal, amu leen Ndiaga Euro, mais ku ngeen jot rek wax loo, te ñi ngeen di wax loo leer ne leen ne ñii ils font pas partie de l'staff de Wally Seck, bokkuñu ci staff Wally Seck. Maa leen koy wax tey, staff Wally Seck, Ndiaga Euro mooy manager Wally Seck, Mohamed Seck mooy directeur Faramareen, Amady Badiane, Papa Diaw, Mamadou Koné, Youssou Dieng, Baye Zal, bu ñu réunion wul toog ak Alioune Seck, keneen du dugg ci réunion bi.
Kon ñuy yuux ñi bokkuñ ci sax.
Waaye bàyyi ma, waaye yow tamit nag déggoo li ma la wax. Buñ doon réunion duñ dugg, duñ ko yëg sax ba cay dugg.
Yu métti yëpp.
Ah waa déet, xam ngeen ne bokkuñu ci. Waaw, non, moom laa wax, ma ne des fois da ngeen di bëgg wax, xam nga waale nag ay waxam tubaarkàlla da ay non, Omaro ne fait pas partie du bureau, mais il fait partie de l'équipe. S'il s'agit de communiquer, Amady, Omaro va communiquer.
Comité scientifique bi quoi.
Chacun a son rôle, tu vois. Met Sop xaritu Waly la. Wally a des amis, il a des amis, il a des frères. Am na ay ñoo xamante ne ay doomam lañu, ñoo xamante ni digganteem ak Wally ñu ne xam ku ne xam na ko. Mais bokkuñu ci les décideurs de Faramareen, bokkuñu ci staffu Faramareen wala Ramdan. S'il s'agit de Ramdan, y a Papis Ndiaye qui est là, y a Amady qui est là, y a Koné, y a Papa Diaw. Ñi war a wax ci Faramareen, donte bëriwuñu sax, xam ngeen leen. Waaye ñi nga xamante ni dañu di ay magum jëmm yor seen làmmiñ, yàkkamti télé bu tàkk ak micro yi ñu leen tàllal ba ñu wax leen, waaye mënal kenn mënu ci dara. Léeg-léeg nit ñi attaqué Wally, Wally staffam bi, entourage Wally, et ñiy wax ils savent Bien que ni ñii du ñu entourage Wally.
Mais est-ce que du maanaam yéen leen may liberté boobu?
Waaw, lu ñu leen mënal, dañ leen a jur.
Ah, mais ku si waxoon
Waaye dama ni ma Wally wax na ba sonn, fekk naa man Wally wax ba sonn, arrêtez de parler sur mon dos.
Ah bon?
Barke Alxuraanu Karim, lu leen waaye mënal, kenn mënu leen dara.
Ñoom dañuy
Mais waa non, Faramareen da loolu mënu koo tas. Kaay ma wax la nag, Faramareen nag la ko tëgg tasu ko de. Faramareen la ko tëgg tasu ko. Léeg-léeg coow li day toll rek ci ñu bëgg ko seetaan, ñu seetaan ko, mais biir Faramareen benn problème amu fa.
Ah bon?
Y a pas de, non, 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 y a pas de problème, benn problème. Non, barke Alxuraanu Karim, coow amul Faramareen.
Est-ce que yow
Waaw, Baye Zal ak Amady Badiane, ban coow la ñu am? Da nga leen gis ñu dóorante? Waaw, mais ay, vous avez entendu des audios. Waaw, audio yi ay audio la, audio yoo xamante ni ko def dafa masqué baatam. Waaw, kuy wax te xamoo ko jar na tontu. Moom bu ñemee li muy def wala mu muy li muy def wala li muy wax di dëgg, na bàyyi baatam bi wala non, jéemuñu ko sax, jéemuñu ko, duñu ay enquêteur. Waaye mais bu nekkee biir Faramareen te nëbb ay kàddoom ba kenn mënu koo détecté. Waaye amoon jotu di ko wër. Moom kay dafa waroon am mat gu day ne mën a diw man la diw lii xew na ci li mu wax ci Amady yëpp du dëgg.
Ah bon?
Non, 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 Amady jomb naa sàcc. Bu doon sàcc du liggéey ba egsi fii mu egsi. Amady waay yow, Amady gis ngeen ko soirée passée, Amady était là-bas. Ku ko gis xam ne talul loolu sax.
Donc moom li muy wax naan Amady
Non, non, waaye c'est pas, waaye yow doo ma bàyyi. Barke dem moo Njaay ki soxna Aydara ba mu jógee Canada, kër Amady la njëkk a seeti. Seeti turandoo séeram ko bañ ko tuddee, tubaarkàlla, yóbbul ko ay valise. Maa la wax li, barke dem moo Njaay la soxna Aydara dem seeti turandoo Waali bi ko Amady Badiane tuddee. Koo xulool di nga dem këram. Loolu ay wax yu ñaaw la rek.
Donc yéen ñi
Kay wax sax ñañu yabal la rek, ñu bëgg tas suñu yëf yu neex yi. Waaye dinañ xam ne ñun ñoom ba ñuy xëy fekk nañ ci tali bi lan ñu fekk. Am na loo xamante ni xel nanguwu ko sax. Ñun Ramdan, on a benn complicité interne bu nice boo xamante ni, mais amuñu problème yooyu. Waaw, li ci ñaaw nag mooy le fait que nit ñi di dégg au sein de Ramdan et de Faramareen problème yu mel noonu di am, parce que du suñu yëf quoi. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ah, amuñu problème, on se fréquente chaque jour balaa ñuy tàggoo, 4 heures du matin, 5 heures, 7 heures, 8 heures du matin des fois, et on est toujours ensemble. Donc bu fekkee ne am na lu xew lu bees ci biir Faramareen, du neex kenn, neexul Waali, mais neexul Sénégalais yi. Waali sax dama ko jëlale, neexul Sénégalais. Li may jot ci ay appel ci ñoo xamante ni dañ may xamal ni xamuñu leen woon ci lii. Waaye nag tubaarkàlla, ñaan bu nangoo sonal borom. Waaw, bu ñu defaree yëf yi ba mu rafet, tubaarkàlla, téye liggéey bi ba mu am maanaa, ba ñeneen jóge feneen bëgg cee bokk, mais c'est normal, il faut que ñu nangu ñu xajal leen, parce que ñoom ñëpp xaj nañ ci. Ah, donc problème amul et la vie continue quoi.
Ci niveau professionnalisme bi nga xamante ni foofu la Youssou Ndour toll, est-ce que du Wally foofu la waroon toll?
Waaw.
Parce que mi ngi bëgg a mi ngi atteindre l'international. Tey jii ci ay scène am dañuy gis du n'importe quoi. Nit day jógee fële yéeg ci scène Wally.
Mais quel genre de scène la?
Mais ci.
Waaw, mais waaw, très bien. Soirée bokkul ak spectacle. Soirée, c'est ay bande d'amis la, ay xarit la, ambiance la, foo la, kaf la ak ree. Soirée, c'est le public qui gère l'ambiance, c'est pas l'artiste qui gère l'ambiance. Comprendre nga? Bu dee Wally la sur scène nag, Grand Théâtre wala fii ci Sorano, bu boobaa doo gis loolu.
Mais côté professionnalisme.
Waaw, non, moom laa lay expliquer. Dama ne côté professionnalisme, s'il s'agit d'une soirée dansante, on ne peut pas gérer le public. Complicité la entre les fans, ah, entre les fans et leurs artistes. Comprendre nga? Ku ñëw di dagg langue gi Grand Théâtre, bu ñuy def grand événement, doo gis ku may xaalis, parce que bu boobaa c'est nous qui décide. Wally doit présenter un spectacle et bu boobaa c'est là où le professionnalisme se montre. Mais s'il s'agit d'une soirée dansante, c'est le public qui assure l'ambiance, tu vois. Théâtre ak soirée bokkul. Professionnalisme mënut a weesu liggéey jot nga liggéey, tu vois.
Album jot nga génne ko ci temps, tu vois. Staff bi nga xamante ni moom laa la wax mooy le staff Faramareen, jaayir ne wu fa. Tu comprends?
Mais xam nga tey li nga wax nii sànq ci staff bi, Sénégalais yi comprendre nañu. Parce que dañu jàpp ni benn Omaro ci staff bi la bokk, jàpp ni
Waaw, mais Omaro, defal ndànk. Non, je viens de te dire que ne Omaro fait partie de Faramareen, mais le staff bi nga xamante ni mooy décider ci événementiel, di décider ci sortie album, di décider ci spectacle, matuñu six personnes. Omaro fait partie de Faramareen. Loolu àdduna xam na ko, tu vois. Mais rôle am bokkul ci décider ce qui va se passer, tu comprends? Mais il fait partie de Faramareen, di ci def communication bu am solo, àdduna di ko dégg, xam ne li mu war a def di ngeen koy dégg. Man gitaaru ma, feccu ma, woyu ma, ndax mënuma ko expliquer laa mën ak wax, mais loolu mi ngi ciy bay waaram.
Mais nag dañ gis am la chaque fois dafa am ñoo xam ne dañuy génn, lu si mel ñoom Idali, délégué Amar, ñoom ñëpp presque. Mais Soxna Saliou, mère Shop.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañuy génn.
Léegi ñoom ñëpp da ngeen leen déedéet, defal naa ñooñu da ngeen leen boole ci staffu Wally Seck. Waaw, xam nga, non, mais donc là vous êtes pas sérieux là.
Mais foo
Non, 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 non. Léegi waaw, léegi non, defal ndànk.
Foo gersu gis leen de.
Waaw, non, defal ndànk, gis leen fan nga leen di gis?
Ñoom ñooy avocat yi de.
Non, defal ndànk. Waaw, mais ku leen ko nommé?
Ah, borom kër gi.
Ah non, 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 des fois non, def leen ndànk, gars yi, soyons sérieux. Nañu sérieux quoi. Soxna Aïda Saliou bu leen ko ci boole yéen tamit nag. Soxna Aïda Saliou, non, defal ndànk. Soxna Aïda, xam ngeen li muy def, xam ngeen lu mu doon ci Wally. Yaayu Wally la ba àdduna yëpp xam ko. Léegi yéen bu ngeen buggee boole soxna Aïda Saliou ci staffu Wally, mooy que ne da ngeen bëgg bu ngeen xëy na Youssou Dieng nee na soxna Aïda Saliou bokkul ci staff bi. Mais arrêtez, non, loolu du question. Waaye Mbaye Diop, loolu du ma ci tontu.
Ñoom délégué lañuy wax.
Délégué woo, chef de quartier woo, idaali woo, keneen ku mu mën a doon laa la ni lu ñuy def ñoom, ça n'engage que.
Ah, kon leer na, loolu leer na moom. Punto.
Ku la ci ne ba ñuy réunion ca Faramareen nga maa ngi toog ne ko Youssou Dieng nee na waxu dëgg.
Youssou nga ne ma.
Ku la ne ba ñuy décider maa ngi toog ne ko Youssou Dieng nee na waxoo dëgg. Donc dem di leen wax loo ak di leen tàllal micro ak ñoom ñuy wax ay waxi dof, kenn mënu ci dara. Juruñu leen, jënduñu leen. Wally juru leen, jëndu leen, moomu leen. Nit du ñëw nag ne la dama la sopp, dama la bëgg, nga koy dellooy loxoy neen.
Kon ñoom
Nan ngeen def pour protéger seen artiste, puisque yéen a nekk ci staff bi?
Ñooñu moom xam naa ne mënaluñu leen dara, te wax naa ko pour mu leer, nay leer rek. Mënaluñu leen dara, te man de duma ci jéem dara, ndax ñoom bu ñu manqué ba di wax te li ñuy wax mu leer leen ne maîtriser wuñu ko, mais seenub manqué la, kenn mënu ci dara, wax fa dëgg Yàlla. Waaye man de li ma leer mooy, mais on prépare un événement ce 31 décembre. Laaj leen luñ ci doon ak ban rôle leen ci jox.
Sooy ma xëy naa ko laaj.
Ah. Laaj leen ko. Waaw, mais sañ nañ ko def. Promotion ne veut pas dire décider. Yéen ñii da ngeen di def promotion te fi ngeen war a yem ngeen yem rek. Ñooñ de Médoune mi leen gën a jege Wally.
Ah, nga ne ma.
Wër naar xuraat.
Mënul mi.
Mu yéen.
Nga xamante ni dañuy wax naan waxkat yi, ku ci mel ni délégué Amar, ku ci mel ni Soxna Aïda Saliou ak yi ni mel, ñoom ñooñu ñëpp, Wally day toog weeru Yàlla wala 2 weer duñ ko teg.
Yow moom dama la dul tontu sax, ndax li ngay laaj xam nga ne da nga bëgg ko ma saaga rek, waaye xam nga ne man damay toog weer du ma gis Wally, man Youssou Dieng. Waaw, damay toog weer du ma gis Wally, et pourtant xaw naa important de. Ah voilà.
Dara nga ci.
Li ñëw si 31 bi, yan surprise lañ mën a jaar?
Yu am maana, ah, yu am maana. Xam nga Wally moom dafa mën bis, tubaarkàlla. Waaraam daan rawati te nag sénégalais yi namm nañ ko. Donc li nga xamante ni daf ko tàmmal sénégalais yi muy le grand bal, ah, bal des Faramareen, tubaarkàlla. Ren dañ koy def ci Esplanade Grand Théâtre et xam naa ne bii mu yoon moom Ëmma di tàmbali na déjà di répéter et gars yi dañu bëgg dundaat li nga xamante ni mooy Morceau yu njëkk ya. Ah, gars yi ne dañu bëgg ñu indiwaat rétro yi. Donc ñu ngi ciy def liggéey bu am solo parce que dañu bëgg def événement bi ci trois étapes. Ah, dañuy def trois étapes: étape rétro, étape album international bi, foog ñu laal ci quelques morceaux ak afrobeat yeeg yooyu, ak album état d'esprit bi nga xamante ni gars yi duñ ci doyal. Ah, donc ñetti étapes yooyu rek lépp la ñu bëgg a def ci spectacle son et lumière, incha Allahu rabbi, ce 31 décembre. Et cette fois-ci, c'est Youssou Dieng qui revient, ah.
Oui.
Waaw, communication beeg promotion beeg lépp maa koy jël en main.
Kon donc presse en ligne bi liggéeyam dina yomb ci
Presse en ligne, waaw, ma ngoog. Bu ngeen demee wax loo ñeneen nag, yéen a bëgg a wax loo ku leen neex.
Mais yow ah, mais di nga libre rek.
Ah oui, je serai libre, man amul benn problème, parce que je prépare mon événement en même temps le 1er janvier, donc ñaari laay boole di ko def quoi.
Dañu gis clip I Wanna Be Free. Quelque temps ab 2 semaines avant ci ginnaaw. Clip bi disponible France.
Waaw, disponible au niveau international, c'est vrai, disponible. Non, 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 y a pas de problème, benn problème amul. Au fait, waa Believe dañu jël ay tourneur, ay nit ñoo xamante ni ñoom ñooy dem démarcher pour ay date pour artistes bi. Léegi ñooñu nga xamante ni ñooy dem démarcher artiste bi pour ay date festival, toutes sortes d'événements, dañ leen joxoon vidéo Baal Ma pour ñu communiquer ci, comprendre nga? Bi leen joxee vidéo Baal Ma pour ñu communiquer ci, seen liggéey tàmbali, vidéo bi génn te jàpp ñu woon ne dina indi problème. Léegi bu ñu génnee vidéo bi, ñoom ñu ne non, nañu xaar ba ñële pare ci Baal Ma, ñu jox leen I Wanna Be Free, ñoom it ñu mën a communiquer ci I Wanna Be Free. Donc comme niveau international ñoom ñoo ko gérer, ils ont dit li gën mooy ñu arrêté parce que bëgguñu ñooñu gis vidéo bi, duñu xam lan la ñuy def ak ban vidéo la ñuy présenter, tu vois. Liggéeyu tubaab la, tu vois, ñoom ñoo moom produit bi. Ils ont dit à Wally, I Wanna Be Free bi na xaar ba gars yi pare ci Baal Ma. Bu ñu paree ci Baal Ma, ñu démarré ak I Wanna Be Free bi. Loolu tax ñu arrêté ko au niveau international, mais benn problème amu ci.
Merci.
Jaajëf, jaajëf.
Youssou, kontaan na.
Jaajëf.
Kuy jëlati na nga jël Youssou.